Salaamaaleykum.
Ça va bien, ñu ngi si jàmm. Maa ngi tudd Mouhamed. Nijaay, fii suñu mbokk yi ñoo fi génn àdduna. Suñu mbokk yi génnee nañ fi trois personnes. Suba si ba léegi ñu ngi fi, suñu tànk yëpp a pënd. Comprendre nga? Liggéey cat ba cat yëpp lañ war a toj. Ñun maçon lañ. Ñun ñu am na luñ fi jote woon liggéey. Ñu ne luñ fi defar, sama patron boobu noonu, ñu ne luñ fi defar dafa seer. Comprendre nga? Kooku jóge na fi dem Touba. Chaque jour ñu ngi jokkoo. Lii bañ koy defar suñu kanam la. Poto 6 mètres yoo xam ne ñu kuule ko trois fois, loolu fu mu am? Poto boo xam ne 6 mètres la, nga koy kuule, dagg ko, kuule waat, dagg ko, kuule, sëf ko lu si des. Loolu fu mu am? Fii suñu mbokk yi ñoo fi dee. Loolu moo jar a wax. Suñu mbokk yi ñoo fi dee. Loolu lii fii lu fi nekk yëpp dañ ko war a toj. Yéen dinañ ko war a filmer, lu fi nekk yëpp ñu toj ko. Cat ba cat, loolu noonu si digg bi ak yi mu dendal yëpp dañ ko war a toj, mu delloowaat à zéro. Kon dina fi rayaat yeneen nit. Fu mu nekk nii nit yaa ngi ci biir, mun naguñu génn. Affaire yooyu diis gëll si kawam. Moment yi ñu toll nii moom, trois génn na, waaye lu fa des moom, est-ce que su ëppul 10 war na koo jege. Trois moo génn. Waaw, ak ñu jot a rëcc, daw dew génn rëcc. Ñi nga xam ne waaw, am na ñu si am ay gaañu gaañu, ñu xas ñu jot a rëcc. Waaw, waaye lu ëpp solo mooy li ngeen war a gën a xeex, yéen waa presse bi, nañ toj lii mu jeex tàkk, mu vide, ñi am jàmm quoi. Lii baaxut, liggéey bi baaxut. Borom bañ koy defar liggéey bu yéex la woon. Moom war na koo mën a dis mu ne li ngeen di defar nii baaxul au moins. Comprendre nga? Waaye ngay bàyyi lii liggéey bi nii ñu koy takkale ba moment yi nii mu jékki-jékki ne fëpp. Màggal bi moo tax, màggalu Ahmadou Bamba bi moo tax ñi ñi suturawu. Kon su dul loolu, fii ñu fiy fanaan ak ñu fiy yendu mot na ay téeméeri personne. Kon ñu bëri dee nañ fi. Motul sa at, motul at, amul, motul at laa wax. Liggéey bi motul at, at amu ko. Ñun fii lañ yaroo, fii lañ juddoo, fii luñ bugg a wax dañ ko fi wax. Fii lañ ñu ne déggoo ma de, am na ñu fiy liggéey, ñu fiy fanaan, waaye ñun ñu si ñun bopp marché bi moo ñu jur boog, moo fii lañ yaroo. Kon fii dara umpuñu fii. Comprendre nga? Fii ñu fi mënta ñëw fii yëpp dañu fee fekk. Fii ñun ñii ñoo fi yaroo, màggee fi, kon lu fi am xam nañ ko. Affaire bi dañ koo takkale defar ko, mbaar yi dañ koo takkale defar ko, dara baaxu ci. Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Suñu mbokk moo fi dee. Waaw, ñooy liggéey fii, ñu ngi ci biir fii ba suba. Su nekkee yéen a ngi fii, di ngeen fi disaat yeneen bakkan yuy génn yi nga xam ne dee nañ ci fii. Dafa métti gaan, comprendre nga? Toog ngay lekk sa xaalis, ñii di torox, loolu fu mu am? Yéen si war a wax, yéen presse bi. Lii dañ ko war a toj mu gaaw, te nu mu gaawee nag ñu xeeb ko. Loolu mooy wax ji. Ku fi nekk di leem leemal, loolu du wax.
Salaam rahmatulah. Adama Diallo, waaw. Ah, man de sama rak moo ci liggéey. Waaw, mooy kenn ku ci gaañu tudd Mamadou Diallo, sama rak la. Moo waaw, moo ci liggéey ak sama beneen rak, mais beneen rak bi fekk dafa génn di wax ak beneen oto. Après waaw, kenn ki moo ñàkk bakkanam. Affaire bi moo ba ci kawam, moo ba ci kawam. Instant yi mu ngi dalal jàmm sax, mu ngi dalal jàmm. Waaw, bokk na ci njëkk génne, moom lañ njëkk génne, moom lañ njëkk génne. Non, man de wax dëgg Yàlla xaw ma bu dee yàgg na ba yàggul, parce que boy bi 2 at lañu commencé fi liggéey. Waaw, 2 at la commencé liggéey. Waaw, sama yeneen boy 2 at la commencé liggéey, mais moom mu commencé liggéey motu une semaine. Man dañ ma woo une heure lañ ma woo. Waaw, mais sama rak bi ku doon ku mu bokkal fii liggéey nee na 2 heures la affaire bi ma kii, une heure, 10 heures, 10 heures affaire bi mab. Waa sapeur yëpp waa nee na fekk ñëw nañ, sapeur ak police yëpp ñëw nañ. Waaw, mais affaire bi métti na lool, métti na. Sama gars yëpp ñu may woo téléphone di laajte, ma ne ko dee na. Instant ñu ngi toppatoo pour dossier yi. Waaw, merci.
Maa ngi leen di fay. Waaw, maa ngi tudd Amina Sow. Waaw, dëkk fii si koñ bi, tout près rek si koñu marché bi. Sànq dañoo toog ba ay 10 heures rek dégg accident bi, ñu ñëw. Bañ ñëwee fekk dal bi daanu si kaw gars yi nga xam ne ñoom ñoo doon yëkkati saako soble yi, mu dal si seen kaw. Après si laa woo yeneen suñu yeneen mbokk internautes yi nga xam ne ñi nga xam ne suñuy collègue de travail leen, si laa woowaale Fadel ne ko am na lu fi xew. Voilà. Man daal juste 10 heures fi la ma fekk.
Waaw, 10 heures fii la ma fekk. Waaw, may ñëw fekk na dal bi daanu na, yóbbu nañ quatre personnes yoo xam ne ay blessé leen, yóbbu nañ tamit des corps sans vie. Teel nañoo ñëw, waaw, vraiment teel nañoo ñëw. Force de l'ordre bi ñëw nañ, sapeur ñëw nañ. Waaw, te sonn nañ depuis ce matin, ñoom lekk ñu naanuñu. Waaw, amoon nañ tous les problèmes du monde puisque gars yi dañ leen a bëggoon di attaquer kii seen kaw, parce que dañoo bëggoon a ñëw yëkkati seen bopp gars yi pour génnee seen mbokk yi nga xam ne ñoo nekk suuf.
Est-ce que boo ñu doon xaymaal li fi jot a lii, est-ce que bëri na wala?
Non.
Liggéeyee rek surtout si bâtiment bi daal.
Waaw, munoo xam ñaata la. Bu fekkee dëgg rek la Yàlla bëgg, munoo xam ñaata la. Bu ma waxee deux la, xaw ma c'est vrai, bu ma waxee kii, xam naa ne daal nee nañ am na ñu nekk si biir, mais ñun ba ñuy egg si ñu ngi dégg ñuy yuuxu si suuf. Waaw, ñuy yuuxu sànq. Beneen kii bu ñu doon génnee noonu, corps bi ñu doon génnee moom mënuloo ko xàmmee sax, parce que parents yi bu ñu ñëwee duñ leen xàmmee, non seulement seen kanam yi dafa yàqu, waaw.
Ñu ngi doon jot sànq si wéew bay gars yi naan ñi des si biir soit bëriwul ay Sénégalais, ay Guinéen ak ay Maliens ñoo si ëpp. Est-ce que loolu mën nañu d'accord?
Waaw, pël yi nag bëri nañ si ak susu yi, parce que fii ñoom ñoo fi doon jooy depuis ce matin. Pël yi ak susu yi rek a fi nekk, ñoo fi doon jooy depuis ce matin, mais gisuma si sénégalais. Waaw, gisaguma si benn sénégalais. Waaw, corps yi ñu yóbbu tamit amul sénégalais. Non, ñu yóbbu sama kanam amul sénégalais. Waaw. Non, métti na fu métti di yem, fu métti di yem, parce que lu mel nii, non seulement mairie bi war na koo xool, préfet tamit war na xool tamit marché bi nu mu tëddee, parce que ay ñoo xam ne ba ma dem sànq ma leen demandé, dañ ne ma saaku 25 lañ leen di lañ doon yenu, carton laaj 15 francs, nga ñàkk si nii sa bakkan. Fii boo fi jaaree guddi, gars yi fii la ñuy fanaan, am na ay jigéen, am na ay mère, am na ay xale. Déjà ñu ngi wax rek, nee nañ dafa am benn mère boo xam ne dafa nàmpal ay seexam bàyyi ko fi. Ñu ngi naan est-ce que seex yi ñu ngi si biir wala nekkuñ fi, d'après lu nit ñi wax. Mais sànq ba tey loolu la gars yi di xool nii. Caterpillar bi nag mu ngi def li muy liggéey, mu ngi def liggéeyam, mais ba léegi xamaguñu. Waaw. Sama dernier kàddu mooy il faut que ñu bàyyi wante xel, parce que ay doomu aadama lañ, parce que lu mel nii responsabilité maire yi ñu ngi si, surtout maire bi nga xam ne moom moo fi jógee, parce que travaux bi yàggul. Tey lu mel nii am fi doy na waar trop. Tey ku fi ñëw da nga tuur sa xéewal, parce que nga dégg ay nit yu yuuxu, mën a loo leen dara. Sapeur yi def nañ lu ñu mën, ñëpp force de l'ordre def nañ lu ñu mën, mënuñu si dara jusqu'à présent. Waaw, may wax état Sénégal ñu bàyyi xel marché yi, bàyyi xel population bi, parce que tey lu ñu am rek population bi la, ñoom ñoo leen di voter, parce que ay doomu aadama lañ, parce que ñii si ñun lañ bokk, ay doomu aadama lañ, parce que li fi am nii tey moom kenn mënu ko comprendre. Kenn kenn ku fi ñëw am nga lu la métti, nit ñi dañoo jooy ba mënatuñu. Maa ngi ñaan le président de la République, moo ñi ñoom moom mi nga xam ne moom la Yàlla dénk nguur gi, mu xool ñi nga xam ne mooy maire yi, ñu wàcc sur le terrain xool, parce que marché bi non seulement juuti bi mu ngi daw, ñu ngi dugal, kon ñii war nañ fi def loo xam ne nañ bàyyi xel nit ñi. Mais boo fi rombee guddi, dañuy fanaan tëdd si kii di def ay moustiquaire, ay maire. Tey bu doon guddi la fu ñu jëm, bu du doon màggal fu ñu jëm? Yàlla lu rafet rek lay def. Ñu ngi ñaan Yàlla na fi yem vraiment. Merci beaucoup.